Fee ca diwaanu marché Ngiraneen, coow lu rëy lu ñu fa nemmeeku, coow lu jëm ci wàllum marché bi. Coow loolu nag la ko waral moo di dañu leen fa bëgg a defal canal, waaye jëlee leen fa marché ba. Kii nag turam di wuyoo ci Mor Sow, moom nag leeral na dëgg-dëggi jotaay bi li ko waral, moom it ñu maase daal di koy teewlu.
Jotaay bii li ko waral du lenn rek lu dul loo xamante ni am na ñu ko nësal, te nësal gin ko nësal mooy bëgg a teggi loo xamante ni marché bii di marché Ngiraneen, Serigne Saliou Mbacké joxoon ñu ko, tudde ko marché Maam Asta Walo 1997 ba tey ñu nekk fi. Ñu xëy rek yëkkati ñi fi newoon, muy jën yi, yëkkati li nga xamante ni mooy syndicat bi, yëkkati li nga xamante ni mooy lujum bi fi nekkoon. Commencé travaux yi ba mu toll fii, ñu gaare ko. Ñu chaque jour ñu ciy dox pour marché bi yegg. Ñu xëy xëy rek loolu lépp ñu na saxal ko, daan ni ñu ab canal lan ñu fi andil.
Ñoom nag bile canal bi ñu leen bëgg a indil di canal rotation, d'accord nu ci benn yoon.
Muy canal de rotation, te loolu ñun waa gox bi yëpp àndandoon nañ ni du fi am tey te du fi am ëllëg, parce que d'accorduñ ci.
Ñoom nag li ñu xamal ci ay kàddu ne ci information yi nga xamee ne jot nañ ko, kii di Serigne Khadim Mbacke imam moom dem na ci Sëriñ Muntaxa Mbacke ba waxtaan ak moom, waaye sëriñ bi xamal na ko nag Laat Ka mi nga xamante ne moo yor mairie bi defut benn yoon liggéey.
Waaw, ci information yi ñu am, ndax Serigne Khadim Mbacke imam mii dëkk ci koñ bi, kenn ku ne xam na ni bin dajaloo dem na ba gis sëñ Muntaxal Bachir, waaye sëñ Muntaxal Bachir li mu ko tontu mooy Laat Ka mi nga xamante ni mooy maire Touba moo deful liggéeyam, parce que dañ ko waxoon ni ko na nga dem ba ca waa koñ ba fu ñu ko bëgg a def nga waxtaan ak askan wa ba nangu, waaye loola defu ko. Waxtaanut ak ñun ba ban jox ko avis, mais loolu dañ cee d'accordul tey te d'accordul ci ëllëg. Ah, matuwaay yin ci jël mooy defoon nañ benn rassemblement fii ci marché bi, def alerte, wax li ñu war a wax lépp. Tey jii ñi ngi dellu si waat ngir taxawalaat beneen rassemblement, ndax ni ngi xaar monsieur le maire ci kanam, bu ñëwee dina dégg dëgg, parce que fii bassin du fi am tey, du fi am ëllëg, d'accorduñ ci ñun.
Ñoom nag xamal nañ ñu ci seeni ay kàddu ne bëgguñu fi benn yoon canal. Liñ bëgg mooy ñu defal leen fi marché, ndaxte Serigne Saliou Mbacke moo leen sancaloon bile marché, tuddee leen ko marché Soxna Asta Walo Mbacke. Cosaan loolu nag la ñuy topp ba léegi.
Bassin bi li tax ànduñu ko d'abord mooy ñun marché ci jëmmam moom la ñu bëgg, ndaxte Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ni moo fi mujj di xalifa ci doomi Serigne Touba yi, jël pàkk bu toll nii sancal ñu ko fii, tudde ko maamam Asta Walo Mbacke. Loolu ci jëmmam di dox ba nëgëni waxi sëñ Saliou jooje lan bëgg mu continuer, waaye jeneen wax bëgguñu mu dagg ko ngir dindi waxi sëñ Saliou jooje. Moo tax marché lañ fi bëgg, mais bëgguñu fi ab canal de rétention.
Kenn ku nekk xam na ne fii ci dëkk bi ñu nekk di Touba, li nga xam ne mooy def nit ñi mën a dund, wala li yore dundinu nit ñi di économie dëkk bi, mooy jënd ak jaay. Te kenn ku nekk xam na ne Touba benn marché moo fi nekk, muy marché Ocass. Te marché Ocass am na def na débordement boo xam ne nii kenn xamut fu mu yem. Bu nawet bi ñëwee, instant bi jot nañoo gis retombée pluie te gis nañ impact yam fa jot a def déjà même. Kon li ñu bëgg rek mooy le gouvernement, le président de la République Macky Sall, ci na mu gën a gaaw, parce que bi ñu dalee lancé projet bi ne moom lancé na projet bi, bi mu ko dalee wax ci ay kàddoom, yaakaar naa léegi mu duré. Boobaak léegi nag ñi ngi xaar, saa buñ gisee lu yëngatu ñu yaakaar ne ah, travaux yi ñooy waaj a démarré waat. Jusqu'à nos jours gisuñu dara.
Tey nag ndaje mi na doon amal, Serigne Mountakha Mbacké yebal na fa kii di Serigne Cheikh, waaye nag yebal fa kii di maire bi di Abdou Lahad Ka, mu yëkkati fi kàddu yu ama am solo, ñu maasi daal di koy teelu.
Ñëwuñu ngir politique, ñëwuñu ngir wax lu neex ak lu naqari. Ab taalibe lañ, dañ ñoo yónni, ay ndaw lañ, ndaw lantinoor lay doon, du yokk du wàññi. Li ñuy wax, yal na Yàlla dogal muy lu dëppoo seen bëgg-bëgg te neex leen. Waaye bu fekkee ne dëppoowul ak seen bëgg-bëgg it nag, ñun ay lantinoor la, ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo mel ni ba Serigne Touba yónnee Maam Thierno Birahim ca bureau Ndar, lam ko wax ba mu demee nam ko waxe woon rek mooy suñ tànk tey yi. Ñu bëgg ñu ànd ak dal ni kilifa yi def ngeen def ko, ñu dégloo rek ñu waxtaan, ndax sëriñ bi leeral leen képp ak gindi leen moom lañ ñu fi yebale.
Loolu laa bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bi ma waxee loolu, ñu daal di ne nañu dem, dana jar toogaat waxtaan. Ñu jóge fa ci kanam sëriñ bi, daal di dem. Bi ñu demee, directeur ONAS ak préfet laaj li fi nekk, num demee ak ku ko fi def. Ma ne leen am na ku ko fi def de, dégg dafa nekk bitim réew lañ wax, muy Mass Sall la tudd. Waaye architecte bi nga xam ne moom la àndatoon day, keroog bi ñu ñëwee ànd ak ministre ba di seeti marché bi, numéro architecte bi mu ngi nii, architecte bi mën naa jokkoo ak moom. Fekk ñu ne ma dañoo soxla kooku, daa di tudd barabab Serigne Cheikh Abibi, tudd Firdawsa. Firdawsa ñu gëstu ne ci suufas Daaru Rahman la bokk. Lii lañ ci toll, fii lañ ci wax ci kanam sëriñ bi. Sëriñ bi ne dem leen seet ba xam nu mu demee ak nu mu war a demee, su ngeen ko tënkee ngeen ñëw wax ma. Booba ak léegi nag coow li bari na ci Abdou Lahad ñëw na fi. Man nag kero ba ma àndee ak ministre bi ñëw fii mu di ko seet si ngir àggale ko, kero laa fi gëj. Ku Yàlla bind du ne Abdou Lahad tànkam bi jaaraan na fi wala ñëw na fii ci marché bi.
Niki alxames 15 heures ba 18 heures, Abdoul Ahad Ka wax na ci ay kàddoom ne ki président dénk marché yi mi ngi doon waxtaan ak moom ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di marché Ngiraneen bi.
Ki démb ci ngoon alxames ci 3 heures ba 18 heures, maa ngi ak ki président de la République dénk marché yi, ne ko nanga ko tabax, di waxtaan ak moom ngir mu àggale marché bi. Bari alxames 3 heures ba 18 heures, ndax président de la République commerçant yi moo leen recevoir alxames ji del si bëri ci démb. Ñu ne ko dañoo bëgg nga àggaleel ñu marché Ngiraneen, mu ne leen danaa ci wax. Ki ma woo it, bi ma wooyee daf ne ma jot naa ndigal ci président pour que marché Ngiraneen ñu àggale ko. Waaye loolu li muy li wax ji li muy mel mel ni lu neex wala lu naqari, wax ji li muy mel mel ni lu neex wala lu naqari. Ñun li ma leen waxoon, ay lantinoor lañ, lantinoor du téye jiw. Ñun dañ ñoo yónni ñëw wax leen, gindi leen, leeral leen, wax kilifa yi fi nekk te ak njaboot si ak seen ak njaboot, ñu xamal leen ne leen fii la toll, fii daal la ñu ci toll. Sëriñ bi nag bi coow li baree, kilifa yi dem ci moom leeral ko, mu ne mu woo sëñ Cheikh Abdou Latif ne ko nañ ànd, man mi nga xam ne suñ borom nattoo na ma ñu dénk ma liggéey bi, ma dox seen diggante ak moom, nañ ñëw leeral leen fi yëf yi toll. Fii la yëf yi toll. Ma assainissement bi nag ab bassin de rétention lañ fi xalaat. Ca plan ba ma gisoon ñu tàllal ko, dañoo def fii ab bassin de rétention, war koo jëlee Ngélémou mu ñëw fii war a jàll. Loolu la ñu wax. Jàll gi nag mel na ni am na jafe-jafe, waaye fii mel na ni njaboot gi am na lu ñuy jàmbat. Ñun loo ñaar yooyu la ñuy tënk. Man ak sëñ Cheikh bu ñu demee leeral sëñ bi ne ko jàll jële gi fii jàll moom am na jafe-jafe ci fi mu waroon a jëm. Fii it njaboot gi am na jooytu, am na lu ñuy jooytu. Dernier mot bi nag man yoruma ko, sëriñ Cheikh mi yoru ko, sëriñ bi moo ko yor. Li fi xew daal ñëw nañ ci moom wax ko, ñëw ne nañ leen leeral, leeral nañ leen li fi xew, leeral nañ leen li fi xew. Buñ demee danañ ko wax. Suñu Yàlla dogalee mu ne ah ñi nga xam ne la ko séqat, ndax dëkk bi ñaara ko séq, sëriñ bi da ko moom, séqu ko ak état bi. Boo ne état bi ah seet leen leneen def nee ñu def ko. Su fekkee ne décidé na leneen, loolu moo koy xam, ñun duñu koo xam, ndax yoruñu dogalam, yoruñu duñ ko wax, séquñu moom digal ak tere. Waaye ci xalaat daal ba fii ma toll, barki démb ci àllarba, ci barki démb ci alxames 3 heures ba 18 heures ñi ngi ci xalaate nuñ ko àggale. Bi fi ministre bi ñëwee ba ndëgë ni état bi ci position boobu la nekk. Ñaar ñëpp nag ci état lañ. Waaye ñun li ma yaakaar te yaakaar ko Barab boo xam ne nii am place marché la bu mën a délocaliser marché Ocass, wàññi sarsam, maanaam defe naa ne bii rek la mën a doon ci dëkk bi, ndax amuñu feneen fu toll nii. Loolu it sama xalaat la rek boo xam ne dama ko xalaat ak commerçant yi ak opérateur économique yi yëngu, ñu xalaat ne gannaaw Ngiraneen gisuñu beneen bayal 3 hectares boo xam ne warees na faa mën a def marché boo xam ne dana délocaliser marché Ocass. Loolu nag ñëwuma fii di politique, ñëwuma fii di wax lu neex, ñëwuma fii di setal sama bopp. Dañ ñoo yónni ma ñëw di leen leeral li ñu ma yónni ak ni ñu ko waxe. Loolu daal defe naa ne Serigne Cheikh, su fekkee ne leer na, man lii laa ci amoon ci lu may wax. Lii lañ ko waxee sëriñ bi ci kanamam. Suñu delloo it leeral ko nii, bàyyi ko nag ak ab dëkkam ak xalaatam.
Kii di Serigne Cheikh nag bokkoon ci ñi Sëriñ Muntaxa yebaloon, waaye yëkkati na ay kàddu jëme ko ci mbokki taalibe yi, ñu maasi déglu ko.
Man maa am tuuti lu ma bëggoon a dolliwaat ay waxtaan sama digg ak bokki taalibe yi, ndax ci bokki taalibe yi xam naa ci ne am na ñoo xam ne kër yi nangoo ndox mi nangoo na seeni kër daaw. Mën nañoo xalaat ne kon buñ bàyyee bassin bi, suñ kër yi bu ko ndox mu nangoo fun jëm. Waaye damaa bëgg ñu xam ne Sëriñ Muntaxa moom jenn yitte rek la am, muy defar dëkk bi ak nu mu gën a baaxee, kenn bañ a loru. Ñu xam ne itam marché bi mën naa àgg, ñu am weneen yoon wuñ jaar ba ndox mi dem, ngir ñu dalal suñ xel. Te gëm naa ne sëñ bi ci boppam loolu mooy yéeneem. Buñ demee ba marché bi mënta ñàkk a àgg, faaw ñu seet waneen yoon ba ndox mi mën a jaar ba dem, ndax ndox mi it mënta ñàkk a dem. Ndax ndox mi liñ gis fii daaw, sëñ Moustapha ngi nii, liggéey naa fi ay fan ànd ak société bi tudd Ecotra, mobiliser matériel bi ñu am yëpp. Jàpp naa ne sapeur pompier dem nañ ba xaw a tële, bi na amee fan ci lañ door ubbi waat jàkk ji ngir julli fi. Kon sëriñ bi li ko yitteel mooy liy baaxal dëkk bi rek, te loolu lenn rek la ci ndox mi, lenn la ci ndox mi waroon a jaar fii. Bokk na ci nab bi jóg jaaxal ko, jaaxal dëkk bi yëpp. Te nab bi li wër marché Ocass ba guy bind ba jëmaat barab bi armeel yi lépp ci nab boobu la bokk, te bokk na ci yoon liñ bëgg ndox moomu dem. Loolu lañ gis ne mënta ànd ak lële, waaye benn barab bi képp newul ci dëkk bi, barab yi nekk na fi te pexe mën naa am. Nañ dalal xel ci ne ñëpp liñ bëgg mën naa am, ndax li sëñ bëgg mooy li sëriñ bëgg, li sëriñ bëgg faaw day am. Marché bi mën naa am, ndox mi dem. Yàlla na ko suñu borom defal ci barkeel sëriñ bi. Man loolu laa ci doon dolli.
Kii di Bassirou Gueye yëkkati na ay kàddu jëme ci marché bi. Seen bëgg-bëgg mooy ñu mobiliser wu àndandoo bëgg marché bi rek àgg. Ñu déglu ko.
Di wax ni sëriñ bi, Ngiraneen gii ak quartier yi ko wër yépp dañoo taqoo ak sëñ Muntaxa, ndax yaakaar naa ni marché bii ci 2007 bi Sëriñ Saliou Mbacke joxe pàkk bi, am na lum ko fi yabale woon, bokk na ci ñi teg si woon xeer wi. Jumaa jee nga xam ne mooy jumaa Ngiraneen, Sëriñ Muntaxa Mbacke moo teg si woon xeer wi, jumaa ja àgg na. Kon marché bi moo ñu dese. Marché bi nag, sëriñ bi, bu ngeen gisee détermination bi yii xale yi am ak détermination yi jigéen ñi am, Sëriñ Muntaxa xelam war naa mën a dal, ndax la waajuram digle woon muy liggéey ak jaamu Yàlla, ñii ci loolu rek la ñu nekk. Moo tax ñu mobiliser wu pour bëgg marché bi àgg. Fii nag jàpp naa ni ab marché rek la mën a doon, ay gone yu yaru, yu teey, yu am kilifa, mais ñoo xam ni nag dañoo tiit, moo tax ñuy def nii ñuy def. Ndax ku dégg ñu ni fa nga dëkk muy centre ville Saalumu Touba, ndax ku ne xam na ni quartier yépp mooy këru Saalumu Touba, ñu ni dañ la fay defal ab bassin de rétention, boo dee nita sa xel dootul dal. Te marché bii bañ ko fi jëlee, bari na fi kër yoo xam ne ca la ñu doxe tas, bari na ci gone yoo xam ne ca la ñu doxe dugg ci gaal gi dem, bari na ci gone yoo xam ne ñu nga nee Dakar di marchand ambulant. Kon yaakaaruñu lu dul marché bi pour mu àgg. Sëriñ bi, dëkk bi nag am na yu fiy dox yoo xam ni xëy na ñun dañoo bokk ci njaboot gi tey, waaye nag suñu demee ba ay nit am fit, am sañ-sañu dugg ci dëkk bi, Ñëw ci quartier bi te jaaruñu ci mairie bi, jaaruñu ci délégué de quartier bi wala yeneen délégué de quartier yi. Sëriñ bi, dëkk bi jar naa tiit na. Kon léegi kon dëkk bi jar naa tiit, te jàpp naa ni Ngiraaneen gii ak lii fi am dana tax nag jafe-jafe yu bari dana jeex ci dëkk bi, ndax bari na ñoo xam ni seen bopp képp a leen ñor, mais du sëñ Touba. Seen bopp képp a leen ñor, mais du sëñ Touba. Comme nag seen bopp leen ñor, Serigne Cheikh Lappé, xam nañu ni kilifaa ngi lay xaar, te la mu lay xaaree liggéey bi bokk na ci. Ñu ngi lay yo wax comme ñëw ngeen jox ñu, yow ak monsieur le maire, li ñu leen di wax mooy Ngiraaneen moom ab marché lañ fi bëgg, te am nañu yëg-yëgu ni kilifa gi nga xam ni moo jiite réew mi, Abdou Lahad Ka wax na ko léegi, promoteur bi wax na ko, Serigne Moustapha Mbacké, sëñ Cheikh Sylla mi wax na ko, pare na pour fii ak 15 fan mu indi ay machine am pour tàmbali liggéey bi. Dama ni dëkk bu amul usine, amul géej, amul dara, ab marché rek fa mën a am pour xale yi am fu ñu yaxantoo. Kon donc marché bi la ñuy ñaan Yàlla, te lii nga xam ni moo fi am, monsieur le maire, nañ ci jugaat. Bu ñu ko defut, danañu xëy tay la armée li bàq yi ci dëkk bi, danañu xëy tay la ko. Waaye Ngiraaneen gi moom kenn du ko tayle. Danañ ko incha Allah. Ñaan nañu Yàlla, Serigne Mountakha Mbacké ni mu inauguré hôpital bële, mu ñëw fii inauguré ñu marché bi ci barkeb Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon topp site bi di rewmimedia.com, di seetu askan bi lee. Mbokk yi, lii la ñu leen indiloon. Da leen wéy di topp sunu ay programme.